Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow démb ci waxtu wi. Waxoon naa la koog diineeg ñetti doomam ya, diineeg fukki sëtam yeeg ñett. Doomam yooye ba ci jiitu woon moo doon al islaamu, waaye islaam moomu tamit di ko jural juróomi sët. Sëtam ya ba ci jiitu woon moo doon laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di baat boo xam ne képp ku ko saxal, loo bari bari bàkkaar, loo bari bari ñaawteef, bu yowmal qiyaamee doo sax safara. Yàgg-yàgg dañ la génnee, yóbbu la ci ab déeg, sang la, dugal la aljana. Waaye ku dund ba dee baat boobu saxaluloo ko, loo mën a def ci lu baax ak njekk, ëllëg safara ngay sax. Lu ko waral danga weddi lu sax, ku weddi lu sax ñi mbugal la mbugal mu sax. Naka noonu tamit boo ko saxalee doo sax safara, doo fa béel, ngaa saxal lu sax. Ku saxal lu sax mënta sax safara, waaye ku weddi lu sax mënta ñàkk sax safara. Moo tax Seyduna Usmaan wax ne kenn déggut, man maa dégg ci yonantu bi mu ne xam naa benn baat boo xam ne kenn du ko wax mu dëggu ci xolam lu dul ba Yàlla xaraamal na ci moom safara. Ma laaj ko baat ba ban la, mu ne laa ilaha illallah. Usmaan wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inni la a'lamu kalimatan la yaquluha abdun haqqan min qalbihi illa xaramahu llahu taala ala annaar, ala huwa laa ilaha illa allah. Waaye baat bi tamit ñëw na ci asar saxaaba yi ak boroom xam-xam yi wax ne laa ilaha illallah képp ku ko wax ñi bindal la ci yool lu toll ni xéeféer yi, li mu xéeféer yi ñi wedd Yàlla, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi niñ toll. Boo ko waxee wenn yoon ñi bindal la payoor gu toll noona. Te boo jëlee àdduna bi 7 milliards yu teg ñoo fiy dund, ñi fi gëm Yàlla rek milliard la ak 700 yu teg tuuti, 500, 5 million yi ci des, 5 million yaag 300, 3000 yaag lu teg yépp. Boo waxee baatab laa ilaaha illallaah ñu bindal lu toll ni juróomi, maanaam 5 milliard ak 3000 ak lu teg ci aw yiw. Ndax yéeféer bu ne fa ko waroon a wax, yow ba nga ko waxee waxaaleel nga leen ko, dañ lay bindal seen payoor ga. Moo tax ñëw na ci asar ne Maanaam inna al abda ida qaala laa ilaha illa allah ataahu llahu min assawaabi bi adadi kulli kafirin wa kafiratin li annahu qad radda alayhim fala jarama annahu yastaxiqu sawaaba bi adadihim. Kon loolu rek doy na sëkk. Ñëw na ci xabar muy hadis, yonentu bi ne laa ilaha illallahu xisni faman daqala xisni amina min azabi. Bu la neexee sax nga ne hadisul qudsi la. Yàlla ne laa ilaha illallah mooy sama tata, képp ku ko wax tàbbi nga sama tata, képp ku tàbbi sama tata nag maanaam hóolu nga sama mbugal. Baatab laa ilaha illallah moo am doole, ndax jaamu yàlla goo waxati boo ko jaamoo yàlla ba pare fay toog di xaar malaaka yi ñëw yëkkati ko, muy julli, xoor, joxe asaka, haj màkka ak leneen ak leneen. Waaye laa ilaha illallah soo ko waxee mooy yëkkati boppam, waaye lu dul moom rek malaakaay ñëw yëkkati ko. Moo tax kon loolu yàlla wax na ko, ilayhi yasaadul kalimu tayibu wal amalu saalihu nag yarfauhu. Kon loolu rek doyoon na ci ngëneel. Kon inna kulla kalimatin yasaadu biha al malaku illa qawl laa ilaha illallah fa innaha tasaadu bi nafsiha kama qaala taala ilayhi yasaadu al kalimu tayibu wal amalu saalihu yarfauhu. Boo jëlee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, waxoon naa la ko démb, juróom-ñaari baat la. Jaam boo gis juróom-ñaari cër moo nekk ci moom: bët ya, nopp ya, bakkan ya, gémmañ ga, loxo ya ak tànk ya, xawra ba. Waaye boo ne laa ilaha illallahu tabaarakallaahu, mu ñoŋeel sa juróom-ñaari cër yépp ci safara, ndax xara baat bu ne dafay sécuriser benn cër ci sa cër yi, ci sa cër yow mi wax laa ilaha illallah. Benn baat ba dafay ñëw sécuriser tànk ya ne du dem safara, kii ñëw sécuriser loxo ya, kii ñëw sécuriser bopp ba bi ëmb bët yaag nopp ya, kii ñëw sécuriser biir ba, kii ñëw sécuriser awra ba, demet ba juróom-ñaari cër ya jeex. Kon laa ilaaha illallaah am na doole. Walil abdi, boo jëlee nga ne maanaam laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sab'u kalimatin, walil abdi sab'atu a'da'in. Waaye boo jëlee tamit laa ilaha illallah juróom-ñaari baat la, safara juróom-ñaari buntu la. Soo waxee laa ilaha illallah, su ko defee safara juróom-ñaari buntu yëpp tëju ñaal la, yow mi nga xam ne yaa wax laa ilaha illallah. Boo jëlee tamit ismu jalaal muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi, laa ilaha illallah jooju 10 xaraf la ak ñaar. Boo jëlee xat mi 10 weer la ak ñaar. Boo ko jëlee kon nag laa ilaha illallah dana la tëjal 10 musiba ak ñaar yi war a xew ci 10 weer yi ak ñaar. Bindal la ci yiw lépp lu cay yiw ci 10 weer yi ak ñaar. Boo ko jëlee tamit 10 weer yi ak ñaar am na ci ñeent yoo xam ne ñeenti weer yu xurum la, minha arbaatu xurumun. Yooya nag mooy allahu ji. Allahu ji ñeenti xaraf la, ñeenti xaraf yooya moo jël ñeenti weer yu xurum yi nga xam ne kenn du ca xeex. Ñett ya toftale, benn ba beddee ko muy rajabul fard. Yeneen ñett ya nag mooy ya ca des. Su ko defee nag kon képp ku ko wax te sellal ko rek, yàlla dana la kafaaraal bàkkaar yi nga def ci xat mi yépp, bindal la yiwu xat mi yépp. Guddeeg bëccëg boo ko jëlee 24 waxtu la ak ñeent, muy 24 heures. Laa ilaha illallahu boo ca boolee muhammadu rasulullahi 20 xaraf la ak ñeent, xarafu ca nekk dafay kafaara benn waxtu. Kon boo waxee laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi 20 waxtu ak ñeent yi, bàkkaar boo ca mën a def 20 xaraf ya ak ñeent yooyu dana ko kafaara. Yonentu bi ne ku wax laa ilaha illallah nga xëcc ko, wax ne laa ilaha illallahu xëcc ko màggal ko, dana la kafaaraal 4000 bàkkaar ci yu mag ya, kafaaraal la 4000 bàkkaar tabaarakallaahu ca yu ndaw ya. Moo tax ñi bëgg imaamu Nawawi yu ne koy wax na nga ko xëcc. Ibnu Abbas ne yàlla bind na am malaaka ba mu bindee juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi, digal ko muy wax laa ilaha illallah di ko xëcc. Kooku du sottal kàddoom ga, bu waxee laa ilaha illallah xëcc ga balaa daane rek àdduna bi ñëwal bufta ba foofa lay door a daanee.
Kon yow bu la Yàlla mayee nga mën koo wax di ko daanee, te moom malaaka moom ba léegi daaneegut ko, dafay tekki kon laa ilaha illallah foor na lool, laa ilaha illallah màgg na lool. Boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bari ci ngëneelal tudd Yàlla. Boo demee Mujaahid dafay wax ne laa ilaha illallah jaam bi war na di ko tudd Yàlla fu mu toll, bu mu ko fàtteeti, di ko tudd lu bari bañ koo fàtte. Imaamu Qusayru yu ne laa ilaha illallah mooy unwaanul wilaaya, mooy adresse ab wilaaya, waaye tamit mooy madaaru wuslati wa taxqiqun lil iraada, mooy wëndeelu waayu joti ci Yàlla, mooy dëggal tamit dëgg dëgg coobare ak nameef yi, waaye mooy màndargaay wér ak tàmbali. Te ku sa tàmbali wér rek sa mujj dana baax. Waaye mu ne mooy tegtale sell ak nihaaya. Moo tax mu ne mooy unwaanul wilaaya wa madaarul wuslati wa taxqiqun lil iraadati wa alaamatu sixatil bidaaya, waaye wa alaamatu sixatil bidaaya wa dilalatu safaa'i nihaaya. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Boo jëlee tabaarakallaahu, borom xam-xam yi dañuy wax ne fadaayilu zikr dafa bëri ba kenn mënu ko takk ngir bëri ga. Moo tax Yàlla borom xam-xam bu mag bu ñu tuddee Abu Saoud wax na ci téere bu ñu tuddee al muridu sadiq, la ko tuddee fi kitaabil muridi sadiq, mu ne daal nit ki war na fu mu toll di wax laa ilaha illallah, bëril ko, tilim tilim yi nekkoon ci moom yëpp dana sell. Abdul Wahab imaamu Saxraani wax na téere bu ñu tuddee kitaabul askar, mu ne daal amul lenn lu mën a jegeel Yàlla, lu meneel jaam bi ci Yàlla, lu gaawee ni tudd laa ilaha illallah. Imaamu Sabali wax na ne Yàlla nee na ana jaliisu man zakarani. Kon nag ku bëgg a toogaaleeg Yàlla bëri loo koy tudd, bëri looy wax laa ilaha illallah rek. Imaamu Nawawi yu nee na li kulli shay'in uqubatun wa uqubatul maanaam abidi inqitaahu an zikrillah. Mu ne loo gis lu ne xam na mbugal, mbugalam tabaarakallaahu jaam bi mooy mu dogu ba bañ wax laa ilaha illallah, bañ ko tudd. Imaam Abu Madyana moom tamit wax na ne feek jaam bi mi ngi bëri lu muy tudd Yàlla rek, ak ay nëbbu nëbbu yi nekkoon ci moom dafay mujj asraaram di ball. Su ko defee tamit ay nëx-nëxam di gën di teey, muy gën di sell, di gën di baax. Laa ilaha illallah mooy njëmbatam aljana. Ku bëgg am njëmbat mu sell ci aljana, deel bëri looy wax laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Kon nag nañ koy bëri luñ koy wax, su ko defee mooy tax ñi mën a am texe ëllëg ci àdduna, mën a am texe tamit ëllëg ci àllaaxira, mu mën a dengal mbooleem nifaaq di feebaru nifaaq bu bon boobu ci ñun. Dana waral tamit tabaarakallaahu malaaka yi tabaxal ñu ay néeg ak ay njëndi ci aljana ëllëg. Tudd Yàlla daal miir la bu mën a dox suñ diggante ak safara, waaye tamit dafay màbbu miir bi dox suñ diggante ak suñ borom, dafay màbbu miir bi dox suñ diggante ak safara, ba boo ëllëgee rek dugg aljana tabaarakallaahu tamit yombuñu. Kon nag nañ koy bëri luñ koy tudd. Yàlla bëri na lum ñu koy digal. Mu ngay wax ne maanaam waskur isma rabbika bukratan wa asilan. Wax na tamit ne bëri leen lu ngeen may tudd, xamul dara lu ma bind lu dul daf may tudd. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Kon Yàlla bindul lu ko dul tudd. Yonent bi ne afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allahu. Li gën ci loo xam ne mos naa ko tudd maag yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illallah. Yonent bi ne allah uxbirukum bi xayri amalikum inda rabbikum wa atyabiha wa a'laha wa xayrun lakum wa xayrun min infaqi dhahabi wal fidda wa xayrun lakum min an talqu aduwakum tadribuuna a'naaqahum wa yadribuuna a'naaqakum. Qaalu balaa ya rasulallah. Qaal zikrullah. Rawaahu Buxaari wa imaam Muslim wa Abu Daawuda Wa imaamu Tabaraani yëpp am nañ xadis boobu. Yonent bi du ngeen ñëw ma solo leen loo xam ne moo gën ci seen jëf yi ci seen borom, moo ci gën a teey, moo ci gën a kawe, moo gën ci dundale xalal, wurus ak xaalis ak lu mën a doon, moo gën ngeen dajeeg seeni noon di leen di dóor ci seeni doq ya, ñoom tamit ñuy dëbb seen doq ya ci ay xeej. Ñu ne ko loola mooy lan? Mu ne mooy bëri wax rek laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikh na Tijaani di recommander ay taalibeem ñi bëri lu ñuy wax laa ilaha illa allahu. Wirdoo suba dañ ko wax 100 yoon, wirdoo ngoon ñu wax ko 100 yoon, bu ñuy wasifa suba wax ko 100 yoon, bu ñuy wasifa ngoon wax ko 100 yoon. Kon tijaan bi gën a bëri lu mu koy wax, maanaam ci wirdo rek ak ci wasifa rek laa wax, dafay nekk 400 yoon par bis. Su fekkee wenn yoon lay wasifa, 300 yoon tabaarakallaahu par bis. Loola xam nga ne aw xiiwam kenn xamut tabaarakallaahu ni mu toll, lu bëree bëri la. Boo demee nag bañ a xadratul juma nga war a wax laa ilaha illallah ak allah allah, boo ko calculé lépp 1600, 1600 mooy la gën a bëri, waaye 1000 mooy la gën a tuuti. Mu jublu ca pour nga tëj ca semaine bi ci yiw. Moo tax bu la faatee doo ko fay, waaye bu la faatee yiw wu rëy tamit faat na la. Bu la faatee doo ko fay, mais bu la faatee tamit kenn du la fay. Kon nag fexe mu faat la amul njariñ, nañu fexe di ko def. Te bu la faatee rek dafay mel ni yiwu semaine bi faat na la, ndax moom nga waroon a tëjee sa yiwu semaine bi, sa liggéey bi muy tampon bi. Su boobaa nag kon tampon boobu nag bu la xasee faat foo koy dabaatalatee. Kon laa ilaha illallah am na doole, mooy première doom ci islam, di première sët tabaarakallaahu ñeexal diine ji ñu tuddee diine l'islam. Kon nañ bëri lu ñuy wax laa ilaha illallah, nañ bëri lu ñuy tudd suñ borom, bañ yaakaar ne ñun ñii dañoo dof sax nekkatuñu. Te loolu tamit tabaarakallaahu la yonantu bi santaane, loolu la yonantu bi recommandé ñi taxaw ci di ko def, di ko taxaw, di bëri tamit luñ koy tudd ca wàllu woowa. Kon laa ilaha illallah ngoog am na doole tabaarakallaahu, di baat boo xam ne benn baat la, waaye baat la boo xam ne bu bëri ay tur la. Wax naa la ko ca turam yooya, dañ ko tuddee alkalimatu sharifa, dañ ko tuddee kalimatu tawba, dañ ko tuddee kalimatu taqwa, di ko tuddee kalimatul ixlaas, di ko tuddee kalimatu tawxid, di ko tuddee alkalimatu tayiba, waaye tamit di ko tuddee yeneeni tur, yeneeni tur waa tabaarakallaahu ci turam yu bëri yooya. Waaye tudd baatu seede bi rek doyut, faw dëgg la ci yow ndax yaa ngi koy pratiquer, waaye du doy, fokk nga joxe asaka mu jaral la lii nga dugg adhéré wu ci, mu jaral la joxe sa xalal. Faaw mu jaral la tamit bàyyi lekk bàyyi naan, muy woor weeru koor te yàlla rek tax. Waaye bu yàlla taxul moo geraw defee yam, kii geraw defee ak kii woor ñoo yem kepp, bàyyi lekk bàyyi naan. Léegi te sax kay geraw defee gën a métti le, ndax ñoom ñu ne duñ dog, waaye luñ wutee xéene, kii xéene xéene ca jaamu yàlla, kii xéene ca jaamu soxlaam bi tax muy def loola, kon duñ benn. Su ko defee tamit juróomeel ba mooy xaj. Yëpp ci diine la, mandargaam diine la. Diine dafa bëri ay façon, dafa bëri ay facettes yu ci nekk, waaye yéeg doyut. Boo xajee da ngay jihaat, farata la, fardu kifaaya la. Del digle lu baax di tere lu bon, te ngay jiitu ñu ngi koy digal, tere lu bon bu la ca kenn gis. Del ànd ak mbooloo mi, bañ di génn mbooloo. Wa man yushaqiqi rasul ba'da ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Waaye tamit del tàppoo ak jullit ñi, del lekk lu dagan, del sàmmu, del bëgg te yàlla tax, del bañ te yàlla tax. Koy bëgg bëgg ko ngir lim bëgg yàlla, koy bañ bañ ko ngir lim bañ yàlla. Waaye bul bëgg nit ki ngir sa intérêt, bul bañ nit ki tamit ngir sa intérêt. Kon diine lu bari sha'air la, bokk na ca màndargaam ya feeñal nuyoo. Booy nuyu, boo rombee ku mag nuyu ko, boo rombee ku naw nuyu ko, boo rombee ku kawe ku suufe nuyu ko, nuyul koo xam ak koo xamut. Ba yonent bi ne sallim ala man arafta wa ala man lam taarif. Soo fi amee nit muy julit dem ba dee, demal nga gunge ji ak tàddam, ku jege ku sori. Boo fi nekkee bokk na ci màndargaam diine ñaar buñ yàqoo, diggante ndey ak baay, sëy bu yàqu, mbokk gu yàqu, bul jël matt di xambu, waaye fexeel nga defare seen diggante. Waaye tamit na nga wuuteeg sa bakkan bi ak bànneexam ba.
Wattul sa pëy mile ak sa mbooleem organes yi nga bañ caa mooy yàlla. Gëmal sa bët yi la, waxuma nga gëmmu, ndax boo gëmmee daanu ci njaayam jàmbur, waaye bul xool lu yàlla xaraamal. Fegal sa làmmiñ bu tudd lu yàlla xaraamal. Koo mën a dëkk na nga rafetal dëkkin wa. Baaxel say ñaari waajur yi, jokkal sa mbokk yi, del toog ak gaayu yàlla yu baax yay tànneef, ndax dafa mel ni ku toog ak kuy jaay parfum faw bu la mayu tamit xet ga dana la sàlli, kenn mënu ci dara. Teetal ñu bon ñi, bul toog ak ñoom, lépp ci màndargaam diine la. Boo ko defut da nga mel ni ku togg ak xuppukat bi, bu la safara wala ku timit tàngoor wa xënj la. Kon ànd ak ku bon ak ku baax noonu la mel. Kon nañuy ànd ak waliyu yàlla yi, fonk leen, xormaal leen. Mbooleem nit ñu baax ñi nañ leen xormaal, ñëpp fonk leen. Su ko defee tamit sellal suñu biti niñ sellalee suñu biir, ñu sellal suñu biir niñ sellalee suñu biti. Moo tax Abi Hurayra bu ma doon tënk daal, islaam ak mandargaam ya dafa bëri, imaan mandargaam ya dafa bëri. Yonentu bi tënk na ko ci hadis boo xam ne Abi Hurayra moo koy wax, génnee hadis ba. Yonentu bi ne al imaanu bid'un wa sittuna shu'ba wal xayaawu shu'batun min al iman. Wa fi riwaayati Muslim dafa ne haadihi siyaadatu a'laaha laa ilaha illallah wa adnaaha imaatatul adaa an tariq. Demal nga seeti Fathul Baari, segg na ko. Yonentu bi ne imaan xam na 60 xaaj ak yu teg. Loolu mooy riwaaya Buxaari yu ba. Muslim ne imaan am na 60 xaaj ak yu dolleeku. Ba ca gën a kawe mooy laa ilaha illallah mañ doon wax. Ba ca gën a suufe mooy ngay romb ci yoon gis benn doj wala nga gis dëkk wala nga gis lu mën a lor nit nga fexe ba toxal ko. Loola moo gën a tuuti ci yooni cëli imaan yi, te loolu yi wuree ngi ci. Waaye tamit séddale xaat na ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy lay xol di jëf rek, li ca xol moom di ko jëf 20 xaaj la ak ñeent. Xam ci yu ci làmmiñ di jëf 7 xaaj la. Xam ci yoo xam ne yeneen jëmm ji yëpp, yeneen organe yëpp ñoo ko séddoo, mooy yeneen cër ya, 38 xaaj la. Soo ko boolee lépp mu jox la 60 xaaj ak juróom-ñeent. Loolu mooy xaaji imaan, mooy xaaju maanaam tamit lislaam bi. Loolu kon moo ca nekk. Waaye ñi doyloo Jibril ci ponk yam andi woon juróomeel ba, Buxaari yu ne lam waxoon ne fondement nañ lislaam ci juróomi ponk: tudd baatu seede bi, julli julli juróom, xoor weeru koor, tabaarakallaahu, xaj màkk. Kon xoor weeru koor, joxe asaka, xaj màkka. Yooyu dañoo nekk yi ca gën a foor rek. Waaye boo ci doon jël, wax naa la ko, li ci xol moom, moom nga séddale ko, moom la ca xol moom 20 xaaj la ak ñeent. Yooya nag mën naa laa wax pas-pas, xam pas-pas bu wér ci yàlla, xam pas-pas bu wér ci alquran, xam pas-pas bu wér ci yonent bi ci ak cofeel gu wér, xam pas-pas bu wér ci gaay yu baax yi, am pas-pas bu wér ci lépp lu baax. Su ma doon tënk 20 xaaj ak ñeent génnut loola. La ca làmmeñ moom nag mooy jàng alquran, tudd baatu seede bi laa ilaha illallah, sàbbaal, ñaan, jéggalu yàlla, wax luy rafetal ak mbokk, fekk sa làmmeñ ci lépp lu bon. Boo ko doon tënk génnut loola. Boo jëlee tamit ya ca yeneen jëmm ya moom mooy xommatu rek, na tànk dox seeti ku feebar, na tànk dox dem xare ji ngir yàkkali lislaam, na tànk dox ngir fàggu ji xam-xam, na tànk dox ngir jokk bokk, waaye na loxo làmb poos dimbale néew ci doole yi. Demeet demeet ba cër ya jeex, yi ca des nag mu séddale ko ci yeneen cër ya di 38 xaaj. Yooyu yëpp daanaka bu ma ca tuddee juróom yooya rek, muy tudd baatu seede beeg, julli julli juróom, xoor weeru koor, xaj màkka, joxe asaka, dafa fekk ya ca gën a rëy. Waaye nag ñoo bootaale yeneen ya ca des yëpp, lu mel ni jokk bokk, jàngal Quran, fonk sa waajur yi, digle lu baax, tere lu bon, lépp loo dégg muy lu baax nga def ci la nga man, lu yàlla tere nga bàyyi ca lépp, rafetal ak dëkkaale, rafetal ak àndoo, fexe bay lekk lu lew, lépp luy lu xaraam nga bàyyi ko, wattu sa awra, bul ci njaalo, sa tànk yi La Masamba ma sëñ Masamba daan wax, mën a dox baax na, waaye dox jëm ci lu baax mooy li am solo. Yooyu tamit nga di ko sàmm, di ko ca def ba mat sëkk, nga bàyyi ci xel, toppatoo ko noona. Noonu nga koy toppee ba islam bi ak imaan bi jeex. Ihsaan bi nag, lépp lu la Yàlla sant rek dee ko xereñi, di ko rafetal, rafetalal jëmee ci moom, rafetal jëmee ci sa moromam nit, rafetal goo xam ne dana hegg ci dayoob mu mel ni ki la ko sant yaa ngi janoog moom, waaye wala mu mel ni ki la ko sant moom mi ngi janoog yow. Waaye xam ngeen ne képp ku nekk ci bureau di liggéey, chef de entreprise bi la embauché di la xool na ngay liggéeyee, waaye dana wuuteeg bu la xoolut. Moo tax léegi sax nit ñi comme dañoo ñeme Yàlla, koo ca dem ci bureau yi wala nga dem ci entreprise yu mag yi, fexe nañ ba ut caméra surveillance. Waaye pourtant nag xam ne caméra surveillance bi fi ne woon, mais dañ ko seen dañ ko bàyyiwut xel. Mu Yàlla maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa saadisuhum. Kooka moo doon caméra surveillance bi nga xam ne moo gën a efficace, waaye suñu yoon nekkul ci moom. Yàlla boole ñaag yeneen ñaari caméra, muy kiraaman kaatibiina, ñi raqib ak atid, loo bind mbaa nga wax ko ñu jëf ko, mais faale wuñ leen. Léegi nag tubaab yi fexe ba indi lu ñu yeneen caméra, boo sàccee mu feeñ, boo tardee mu feeñ, loo def loo wartoon a def rek buñ ko xoolee ci caméra bi rek mu feeñ. Moo tax tey am na ku fonk liggéeyam ngir caméra ba, mu ngi koy bàyyi xel. Dana dem sax ba jéem a jikkoo lu duutoon jikkoom ngir caméra bi. Waaye ba tey baax na, bu yàggee rek jéem a jikkoo jooja mën na koo yóbbu ci jikkoom ba mu far jikkoo jooja mujj làggi, kon tamit mu baax muy lu baax. Kon rafetal googa da cee am solo ci lépp looy def, nga teewlu ko, jublu ca Yàlla, génne ci bakkan, génne ci ngistal, génne ci tagg, demal sax ba génne ci payoor, ne lii may def sax defuma ko ngir bëgg Yàlla fay ma ko, man jaamam laa, jaam ak sang waruñoo séq liggéeyal ma ma fay la, da nga koo war a liggéeyal rek, bu la fayee ci ak mbaaxam la. Moo tax buñ fi nekkee di jaamu Yàlla tabaarakallaahu pour bëgg Yàlla fayee ñu aljaana sax perte nañ. Yàlla dafa ne wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Loola mooy loolu la Yàlla bëgg, bul bokkaale ci sa jaamu gi dara. Feeg yaa ngi koy bokkaale payoor des na. Waaye defal la Rabiyatu Adawiya di heggoon, mu ne bët bu set bala maa tëdd danaa julli 1000 rakkaata, jigéen laa. Loo ko jublu? Mu ne bëgguma sax Yàlla fay ma ko ëllëg, moo koy fayee aljaana mbaa safara. Déedéet, damaa bëgg rek bu ëllëgee yonent bi puukare xoo ma ci aw xeetam, ne ana yonentu Yàlla Musaa ak Ibrahima ak Isa, génnee leen kenn ku mel ni yéen ci seen xeet yi, ku mel ni kenn du ko mën a génne, man loolu rek doy na ma, su xeboo sax Yàlla fayee ma safara. Kon sa jaamu gi fekk yeggoo ci maqaama boo xam ne seen tuxoo ca payoor, payoor dafa la ca bu la ca dabee rek baax ak ki la fay la, waaye waru leen koo séq rek, sa jaamu gi des na. Foofa nag boo ca yeggut fooy kon mënoo goo yegg ci ngistal, mënoo mukki ci ngistal, mënoo mukki ci jëf li nga jëf, sa mbaax gi nga yëg ko. Te première mbon mi ngi commencé ci yëg mbaax, première mbaax mi ngi commencé ci maanaam yëgadi mbaax. Loo baax baax jàpp ne yaa gën a bon ci nit ñi, su boobaa yaay ki gën a baax. Waaye boo jàppee ne yaa gën a baax ci nit ñi, yaa gën a yées ci nit ñi. Kon nag yàlla nañu Yàlla dimbale, dëppale ñu ak ngërmandeem, dëppale ñu ak yërmandeem, boole defal ñu tawfiix juñ xam ne tawfiix la, na ko daan sëñ Abbas Sall di ñaanee. Defal ñu taysiir goo xam ne dañ xam ne taysiir la, mooy tax ñu mën koo sant Yàlla. Kon yàlla na Yàlla defal ñu ko. Xam naa bu subaa nag boo ma toppee ci waxtu wii ma dugal la nag ci maqaamaatu diin. Diine dafa am maqaama. Diine ci boppam, islaam dafa am ñetti maqaama, imaan am ñetti maqaama, ihsaan ñëw am ñetti maqaama, nga boole ko muy juróom-ñeenti maqaama. Fekki ñetti cosaan ya muy islaam ak imaan ak ihsaan muy 12. Boo ma toppee suba maqaamaatu diin laa lay farañ fànceel benn par benn. Tabaarakallaa, nga xam ne maqaamaay diini ba ca jiitu mooy at tawbatu bi Cheikh na Ahmad Tijaani wax ca lam ca wax ci lu rëy ci téere bu ñu tuddee iraatu, muy iraatul araish.
Tabaarakallaahu, wala nga dem ci téere bu ñu tuddee maanaam Jaami Ibnu Misri, wala nga dem ci téere bu ñu tuddee tabaarakallaahu Jawahirul Maani, wala nga dem ci téere bu ñu tuddee Rimaax bu Cheikh Umarul Fuutiyu. Wax nañ ca wax yu xóot yu rëy rëy rëy. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi nag laay dugg ak yow ci maqaamaatu diin insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.